Ci Moyen-Orient bi moom jaxasoo na jaxasoo xam point boo jëlee mën nga ci yàgg lool lool lool. Moo tax da ci cof rek bàyyi, ndax yëf yi li xew ci Moyen-Orient bi ci semaine bii, ndax xam nga la xew Syrie le 27 la tàmbali, le 26 lañ def cessez-le-feu ci diggante Israël ak Liban. Le 27 boobu, le 26, le 27 boobu ba le 7, daa xanaa 7 jours lay doon, sori loolu. Waaw, ci la li xew lépp xew. Yëf yi nag jaxasoo jaxasoo goo xam ne nii daanaka jàpp ci dara rek mu sax day jafe, ndax tatawuraat yi moom ak mustajadaat yi moom foo ko takk rek passé na ko, bis set ak lay kii lay xew, lépp jaxasoo rek, lépp jaxasoo. Ndax taxaasumu sulta bi nga xam moo war am ci Syrie, loolu problème la. Ak ñi nga xam te ñooy xool, ñooy xaar seen wàll ci nag wi bëri nañ. Israël tamit doon saay-saay boo xam ne moom bukki la, moom nanguwut ab séddoo, li mu bëgg a jël lépp mooy tax xaaru ñaan li day xool rek ay stratégie yu muy teg. Loolu nag daanaka moo tax ma ne yëf yi dafa doon yoo xam daal moom daanaka bu bëggee wax day yàgg lool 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 lool. Moom bandi la boo xam ne nii doomu aadama lii tax nga nekk nit, ñu wax insaanul kaamil wala nga ne nit ku may jëflante la, mooy nit nga ko xam da ngay am muroo a di am bañum rus, di am loo jomblu, di am kersa, te it boole ko nag di matale kóllëre kem lay kattan. Loolu mooy tax nga nekk nit insaanu kaamil. Yooyu nag nga xam ne moo war nekk ci nit, tax ñu nekk ñu nit nit na Israël, loolu mu nekku ci moom, xamul yooyu, moom amul kóllëre, xamul dara moom na. Waaw, daanaka moom matal kóllëre rek, mbañum rus ak yooyu nga xam ne mooy tax nit nekk gor, yooyu yëpp def nekkul ñoom. Moo tax gis nga bi yëf yi amee rek bañ na Bachar Assad daan na daan la ñuy def moom mooy suuf yi nga xam nangu woon nañ ko ca Syrie, ñoom waxatuñ ca lool, la ñuy waxaat moom lañ ca dolliwaat, lañ ca dolliwaat nag jubluñ ci dara, nga di ko jibal di ko jëlee, loolu seen nit nekku ci. La am solo mooy tey jii nan nga nit dina mën a def ci réew moo xam réew mu dafa am indépendance, am souveraineté, nga dem di bombarder ay aéroport am, di yàq ay avion, di yàq ay hélicoptère, ba noppi jël say avion di tiim jaww ji di wër, ba noppi ne di bombarder ay ci biir capital fu la neex bombarder. Loolu fu fan la tege ci àddina, ban xaalam lañ nekk, ban monde lañ nekk? Loolu lépp doon loo xam àddina bépp ñi tax di ko seetaan, nga xam kon àddina bi buñ ne justice moo fi nekk wala égalité moo fi nekk wala transparence wala démocratie, loolu dëgg la, loolu théorie li nii rek, waaye nekku ci ay lu ñu mën a pratiquer. Comme nekk ci àddina bu jaxasoo boo xam ne nii, nee naa la bu nag bi daanoo muy tong-tongoor gi, léegi nag ku ci ne yaa ngi xool nan ngay séddoo. Am ñoo xam ci xel lañ ko def. Bu dee bukki nag moom nanguwut, moom bukki fi ni boo gisee bukki buy lekk dara sax moom bu daanoo rek tàmbali naa lekk, du xaar mu sedd sax. Bukki bu ñu ko xoolee àll bi bu rëbbee kii wala lu mu mën a doon, bu ko jàppee moom day tàmbali lekk, du xaar moom sedd dara, ndax loolu la xam mooy Israël noonu la def. Waaw, ngeen gis na la muy def foofu, nga xam bombardement yi démb ak tey il faut que takk paas na démb la mu bombardé ci ay hadaf, mooy objectif ëpp na 100 yoo xam ne def na ko ci réewum jàmbur. La ca lam ci jublu nag mooy comme ñi moom ñii maa ngi dégg sax ñu bëri naan ñi fi nekk di daaneel Bachar Assad ñoo Israël sequñ dara ak ñoo seq dara. Loolu ñu vidéo yi nga xam moo koy confirmer bëri na fi sax, jàll na fi, kuy topp yëf yi da nga ko gis, ndax ñi ko seq moom ñenn rek lañ, mooy ñoom Iran di astafurla, Turquie ak Israël. Amérique nekk ci Amérique moom aw ay doom mukk te yoonam nekku ci. Léegi nag xam nga ku ci ne am na looy tax, ndax bu dee boo déggee Recep Tayyip Erdogan tamit moom fi nii ci suufu Syrie si am na loo xam ne gëm na ne ci Syrie la bokk, lu mel ne ay Halep ak Idlib. Moo tax mu ne ñoom soxluwuñ ci suufu Syrie dara dara dara, waaye suñ xam nga ñaari wax yi dafa contradictoire, waxoon naa fi keroog. Loolu mooy tegtal ne kon loola ay Halep ak Idlib loola ci Syrie la bokk. Waaw, kon loolu moom mooy kii te diggante Iran astafurlah, diggante Turquie ak Israël moom ku ne xam ne ni mu demee. Ñii nga xam ne mooy ñoom Abu Sarh mi, mooy Muhammad Abu Muhammad al-Julani mi, ñoo Israël ñoom ñooy fasaay li nekk foofu, dafa am yoo xam ñoo Israël benn lañ. Buñ wéradee sax moom moo leen faj, dañ jox ay ngànnaay, dañ jàppale. Waaw, xam nga léegi nag Israël jàppale ko, jàppale wu leen ngir da leen bëgg ñoom, dafa am lu ko të, mooy lii am moo ko tëwoon. Léegi lii am nag ba mu amee nag moom seet xoolatu leen, ndax li mu bëgg na mooy ñàkkal néewal leen doole. Fi ni bombardement yi muy def ci biir Syrie nii, bëgg a néewal doole état ba état bu fa mën a ñëw tamit ci waawam rek ngay nekk, wala benn bu tegee ci table négociation yi lu mu la proposé nga ne waaw, ndax li ko war a doo doon benn kattan, da nga fay nekk rek état mooy asulta al carton yi lay doon, mooy autorité boo xam ni carton doo ngay nekk, xam doo mën a am benn prérogative, mais ne li baa mel nga xam daanaka du naji miixaati, du nabi bir koo xam ni am nga benn pouvoir boo xam ne nga exécuter dara, da fay nekk symbole rek di négocier. Daanaka yow amul sa lépp Amérique la jógee, Amérique xool lay Israël bëgg mu def ko. Loolu la ñee nekk fii Syrie ëllëg tamit loolu lay doon, ndax boo xamee nag fasaay li fa nekk na seen wuute, nga xam daal ñoom ñëpp te fasaay yooyu tamit doonu ñoo xam ne am nañ qualification ci mën a yor état.
Ña fa nekk tàggatuwuñ ci. Gis nga léegi nii rek gis naa Abu Mohamed al Jolani mi ak premier ministre sortant bi Jalali ñu def benn rencontre. Waaye Abu Mohamed al Jolani dañ reconnaître ne yow mi kat am nga connaissance, am nga xibra ci li nga nekk. Waaw, te it soxla nañ xam-xamam, wane ne tamit ñi waaj ñi si xool ni ñuy jébale pouvoir bi, xam nga. Waaye li ko waral ñooñu ñii nga xam ñoo opposition bii, duñu woon opposition boo xam ne dañoo nekkoon ci biir Damas daan def ko loo xam ne nii yëngatu yi opposition def la. Ñoom ay terroriste lañ, ay moto doon lañ, ay way fipp lañ. Ñooñu doon ñoo xam ne nii tamit doon nañ ñoo xam ne war nañoo mën a nekk ci Europe état doxal lu tege ci yoon. Non, duñ xeet nañ ñooñu, ndax ñoom li ko waral mooy si seen bànneex bakkan lañ xam ak caaxaan ak rayante ak mandi. Du ñu nit ñoo xam dañu leen tàggat ci xam nan lañu yore état. Waaw, kon loolu beneen affaire la, beneen problème la. Du Mohamed El Jolani mooy toog fee doonte sensé na ci ni ñu waxee ak discours yi nga dégg mu koy tenir, day doon discours yu am solo. Waaye nag lay problème ba mooy taxaasumu kaxka wala taxaasumu sulta wala noo ko mën a woyee rek, wala taxaasumu xolwa, lu ñu ci mën a doonee rek, ngato bi ñuy séddoo wala kii bi tontoor bi, lu ñu ci mën a doon rek problème dana ci am, ndax intérêt yi day wuute, xam nga. Ndax li ko war a mooy pratique démocratie amul foofu. Te xam nga gis nga li am Syrie nii, li am Syrie xam nga ni ñu jàngal, waaye gis nga bépp pouvoir boo xam ne nii royaume moo fa nekkoon wala ab saxim nekk fa, nga xam ne dafay nekk du tudd, doo xam président la, doo xam lu mu doon, ndax ñetti pouvoir yi mooy am ci àddina daanaka. Mooy loo xam ne nii kat day doon loo xam royaume lay doon, muy mamlaka, wala mu doon loo xam ne kat présidentiel lay doon, riyaasien lay doon. Waaw, nga xam ne ab riyaasa lay am boo xam ne ab présidence boo xam ni moo ko yor, xam nga. Wala mu doon pouvoir boo xam ne nag lu mel ne la am Corée du Nord, wala lu mel ne la amoon Kadhafi, ah, wala la amoon fii Irak, xeeti réew yu mel noonu buñ daanoo pour ñu xëy xëy rek am benn pouvoir bu fa nekkaat boo xam ne nii day am président de la république boo xam ne day am légitime di mën a doxal bu baax ba ñëpp respecté ko, loolu day jafe, ndax ñoom loolu duñu mosuñ ko dund, xamuñ ko. Kon nag Syrie gi kuy séntu ne kat day gaaw am président ba di àgg doxal noonu rek, ah, ndax li ko war am institution yi ñoo tabaxoo noo xam ne dafa dëgërul. Xam nga institution dafa am solo fii nii, bu dee pouvoir boo xam ni pouvoir boo du neex a daane, waaye bu daanoo lay taxawalaat pouvoir day jafe. Fii nii lu mel ne réew moo xam ne dana am président de la république ñuy faral ko folli, fii nii bu ñu ko daaneeloon tamit, boo fekkoon ay occidentaux wala di fa daaneel ko tamit, tegaat ko ci yoon moo gën yomb ci pouvoir boo xam ne kat ña fa nekkoon am nañ fa 60 ans lu ko ëpp te ñaari nit yor ko. Ndax loolu la ko war a mooy reen nañ ko institution nañ ko sampee mooy lu jafe tegaat ci yoon. Fi ni boo dee xool Libye gii, xam nga Tunisie daanu na, Tunisie daanu na, waaye dafa xëy xëy amaat président. Ndax li ko war a mooy lu mu bon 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 bi mu daanoo am nañ président boo xam jugee na fa am ko yaat ñu xam pratique boobu, nga xam lu mel ne ki ba basi ba kii baaji isab si, ah, xaayit baaji kii nu mu tuddati isab si asib si, xam ni ñu koy woowee noonu, nga man suuf mat suux yi ba ci kii fi nekk nii, loolu day gën a neex a taxaw. Waaye bu dee Libye nga xam ne ñu xamuñu woon kii yëgal màcc yëgal màcc pour nga teg fa état bu fay taxaw dëgg day jafe, yaa ngi dégg. Bu dee Soudan gi tamit lu mu bon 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 ka fa nekk président yàgg na fa, pour bu xëyee daanu rek automatiquement tege ci yoon day jafe. Boo dee gis Yaman loola fa am, waaw. Moo tax na loolu day indi ay problème. Bu dee lu mel ne ki ay Malais yi nga xam ne amul président bu daan yéeg wàcc, pour tegaat fa président dana xaw a yomb ci wet, doonte dana xaw a jafe, waaye yooyu yëpp day xaw a jafe. Waaye nag bu dee lu mel ne ki Syrie gii wala lu mel ne ki xeetu yooyu des noonu day jafe nga mën faa tegaat loo xam ne lu concret la doon. Kon loolu lépp lu doon lu kii bii toppaat tamit ñi nga xam dañuy door a ñëw tamit, ñi nga xam dañuy door a ñëw tamit seeni lan mooy seen vision tamit ruhiya, doo xam lan lañ bëgg a def. Ndax li ko war a mooy ñoom dañu définir nañ seen noon, war ne seen noon moom daanaka mooy Hizbullah daanaka ak Iran. Kon mooy te ne ay chiites yi ñoom seen noon lañ, te loolu foofu mënuñu faa nekk chiites yeeg si nit ñi xeex lay doon rek. Bii toppaat tamit day mel boo dee xool as tuut dañuy xaw a neexoo ak Hamas, waaw. Bii toppaat tamit day mel ne dañuy xaw a neexoo ak Russie, ba gis nga ambassade bu Syrie ba nekk Russie changé nañ drapeau ba. Léegi nag bii toppaat tamit nan lañ mën a neexoo ak Hamas neexoo Israël? Mënta nekk, mënta nekk. Li am solo mooy yëf yi daal jaxasoo na jaxasoo goo xam ne fi nii tey jii li fi nekk ay signe ñaan yoo xam ni ñu war a jàngat la bëri na, waaw. Kon loolu damay tàmbalee ci loolu rek indaat lii, ndax li ko war a mooy nee ay point la yoo xam ne bëri na. Daara Al Himma Loolu ngeen gis noonu nag muy ci këruk Mahiru Asad. Mahiru Asad nag xam nga kenn la woon ci pouvoir Bachar Assad, bokk Bachar Assad ndey ak baay, doon koo xam ne ndeysaan ni ñuy waxee sax mooy Bachar Assad am loo xam moo ko daan dugal, am loo xam moo ko daan génne, wala yu mel na daal, mooy daal am fort la fa woon daal, wala bras droit noo ko mën a waxee rek. Foofu ngeen gis noonu këram la, ak ngeen gis noonu yëpp jaar-jaar yeeg tunnel yeeg, waaw, ak réseau tunnel yi foofu ñu nekk doon yaatu lool, am ay magasin, am ay bomb yi ak ay pistolet yoo xam ne yëpp dara nekk fa, ak ay toggukaay ak ay salle de massage, loolu lépp nekk ci kër Mahir Assad. Boo gisee lii da nga xam ne lii liggéey bu am solo la ndeysaan. Waaw, Mahir Assad moom maa ngi démb sax gisoon naa ñu ne jàpp nañ ko, waaye ba tey gisaguma fenn fu ko feddle. Xam nga xibaar yi moom doom am yoo xam ni mën ko gis ci benn site rek boo xam ne doon site boo xam boo baaxoo gis la, waaye da ngay wax ne site ba nangam rek. Bu dee yi nga xam ne nañ leen nag mën nañ soo ko jàllale, waaye déggoon naa ñu ne jàpp nañ ko moom nag, xaw ma baax jàpp nañ ko jàpp nañ ko, waaye li am solo mooy déggoon naa ñu ne jàpp nañ ko, waaye fii moom këram la. Waaye li gën a métti rek mooy koo xam da ngaa dund dund noobal nga xëy sa kër gii ba ilaa yawmi diin, yow leer na da koy ñàkk, loolu lu métti la. Waaye fii da nga xam ne liggéey bu am solo la bu ñu ko liggéey, mooy mbokkum Bachar Assad mi fan yii yaa ngi daan dégg turam, waaw, ci ay négociation ay naam naam def na nii, dugg na fee génn na fee bëri bëri, waaw. Daara El Himma xam nga sax ñoom ni ñuy wooyee fi almaslax albasari yi, ni ñu koy wooyee ñoom fii kaso bii mooy ab feesukaay, mooy abattoir rek. Abattoir dañ ko tuddee wala feesukaay wala majsara sax mën nañ ko abattoir, waaye moom maslax albasari yi mooy feesukaay dañ koy nee nañ yàq nañ ko première fois depuis xaaju siècle, waaw, demi siècle daal ci lañ ko yàq, muy fii, waaw, muy kaso bi ñuy wax Saydnaya, nga xam dafa rot ci loxoy opposition bu Syrie bi. Ay fukki fukki junni ñoo xam ay détenus lañ, ñoo xam ne nii ñu ngi noyyi ak liberté ginnaaw buñ jànkuwante ay jafe-jafe yu métti ci ay métti ak torture, waaw, ak nëbbu leen ci far force. Muy kaso bi gis nga sax am na ñoo xam ci biir famille sax gis ñu yor ay livre ak registre yi di xool seen tur yi mbokk, ndax am na ñoo peine yoo xam ne am na 40 ans, am na ñoo xam ne ay 1983, am na ñoo xam ne ëpp nañ loolu ñu fa nekkoon. Muy kaso yu méttee méttee yoo xam ne ndeysaan métti na lool, waaw. Xam nga ma li ñu naan masaay ba xaw min hinda xaw min faayidu daal mooy loolu, masaay ba xaw min hinda xaw min faayidu, waaw. Léegi Yàlla moom def dara loo xam ne tamit am na ci jublu, ndax fi nii képp comme yaa ngi bokkoon état ba tey jii moom say kër day ak say lépp rek da ngay daw baa ko fa ak ñenn ñi, waaye moo tax doy waar. Waaye kaso yi moom métti woon na lool, bu daañu ko wax. Yàlla baax na, Yàlla def jàmm. Daara El Himma loolu nga gis ñu koy jàppaa jonge muy moment bi nga xam ci lañuy libéré ñoom force muharada bu Syrie bi, détenu yi nga xam ñoo nekkoon ci ay cellule mooy Sanachine yoo xam dafa nekkoon ci ron suuf si ci kaso bi jox Saydaniya ci capitale Damas. Ñoo ngi gis noonu ndax dañ ne am na kaso yoo xam sax day mat trois étages ci ron suuf si, trois, waaw, ñetti tabax dafay mat suuf. Am ñoo xam ci lañ nekkoon. Am na benn maire ma gis sax ñu génne ko, biñ àggee ba fekk fi mu nekk nanguwut a génn, ñi mu a génn moom dama jëlee ba sonn rek. Maire bi daal biñ ko kiyee noonu dafa nekk di ree sax wax ñi mu a génn, ndax moom bañ wax gëmul lañ ko wax. Mi bi jaaw loolu ndeysaan. Benn maire boo xam ne nii demee ne ñoom wax nañ ko génnal génnal sa ñoon ba Bachar Assad saxata, waaye moom day mel ne mënta gëm loolu moom. Ma ne kooku moom addinaam tukki woon na moom, allahu akbar. Waaye kaso yi moom waaw moom doy na waar lool. Yàlla na Yàlla indi foofa jàmm rek. Daara El Himma loolu ngeen gis muy kaso yi, kaso yoo xam ne nii yu nëbboon na ba ñu secret la, ak i mécanisme mooy compresseur yoo xam ni ay jumtukaay la boo xam ne dañ ci maslax daal, moo xam naa mooy fees rek, nga xam naa ne moom doy na waar, ak di mokkal dëbb ba mokk. Xam naa moom daal baat bi boo firee ni mu war a doon day kii, muy ay mbir yoo xam ne nii première fois nga di ko gis noonu, waaw. Ak liste boo xam ne dañ ci liste condamnation par semaine la, peine de mort, liste yoo xam ni peine de mort la par semaine, ginnaaw boo xam ne libéré nañ loolu lépp ci la feeñee ci kaso boobu nga xam ni Saydnaya la, nga xam ni yaakaar naa kaso bi ñu ne ñu ngi ko tabax 1987. Li am solo nag mooy lii may wax nii, donte waa Turquie TRT mooy rajo télévision bu Turquie bi moo ko wane loolu lépp, kon dañuy wane source bi ngir Turquie tamit am na lu mu doon ci Syrie. Kon nag bu waxee loolu tamit war nañ cee bàyyi war xel daal.
Waaw, muy ay xam ay yoo xam ne nii da ko gis noonu, muy biir kaso yooyu nii, vidéo yi nekk noonu, muy calendrier yoo xam ne nag par semaine la ñuy war a condamné, muy biir kaso yooyu. Waaw, am na ñoo xam ne 3 fan yoo xam ne amul lekk amul naan. Waaw, boole ko dóor ak di leen diri, ak ñi ñoo xam dañ leen di kon dañ leen di def, dañu jël xablu ribti, mooy san-xan daal, mooy lu ñu def noonu nga xam ne moom daanaka ñi nga xam ne dañ leen di jël buum yeew ca baat ba. Waaw, ngeen gis foofu ay barab yoo xam ne tamit dañ fay wékkaate ay nit muy métti métti, ak ñoo xam ne dañ leen di mbugal yoo xam ne nii métti métti. Am ñoo xam ne tamit dañ leen di condamné, dañ leen di pen, yëkkati leen, def leen noo xam ne nu doy waar doy waar yoo xam ne daal baat yooyu ñuy def neexut a am ñoo xam ne dañ leen diri ci ay sareet. Waaw, yooyu yëpp am na foofu noonu. Waaw, détenu yi daal lu ne ñu koy def foofu ci ni ñu gisee noonu, gis ngeen buum googu noonu ci kaso yooyu ñu wax si Seydina yaa, muy ngir peine de mort rek moo tax, ndax par semaine lay doon. Ñi nga xam ne mooy témoins yi nga xam ne ñoom ñooy détenu yi ni ñu ko waxee noonu lay doon. Waaw, am na ci ay makabis yoo xam ni mooy compresseur yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ñoom Bachar, ñoom waa Bachar Assad, daanaka daal saq josé si mutaxilin moom daanaka mooy wàll ba mokk mu rek ak di leen def pen. Waaw, loolu nag def leen ci ay kees yi dañuy génn ci kaso yi. Waaw, am na gën yoo xam ne sax ñu judd, gis nga xale boo ngi gis ci biir kaso bi la juddoo, borom ci la màggee noonu. Loolu moom yaakaar naa kooku moom du mënut xam dara. Waaw, loolu nag bu juddoo ci kaso màggee ba toll noonu ba fer ca, kooku yaakaar naa ne yaakaar ne ba dee xaalam amut. Waaw, moo tax gis nga journaliste boobu ne la ngeen xalaat ci détenu boo xam ne nii jur na doom ci biir kaso. Loolu moom moo tax muy wax loolu ak fi ñu nekk noonu. Waaw, ak fi ñu leen dugal mooy seen chambre yooyu ñu nekk ci biir kaso yooyu fi nga xam ne weñ yi ko wër ak complication bi ñu nekk ak naka lañ mën a dundee seen dund ak ci foofu noonu nga xam ay weñ dong nga leen wër. Waaw, moo tax nag barab yooyu yëpp bu ngeen demee xool ko danga xam ne barab bi garaaw la, am yoo xam ne ay miine dañ koy miine moo fa nekk. Kon daal foofu la fa nekkoon mel na lu doy waar la woon. Waaw, ni ñu ko waxee noonu. Kaso boobu nag ñu ngi ko tabax 1987. Yaatuwaay bi nag ñu ngi koy tolloole ak juróom-ñetti kii lay tollool, mooy kii stade, ab stade ba mat juróom-ñetti yoon daal noonu lay toll ci stade yi nekk Syrie, juróom-ñetti stade dina ko mat. Kon noonu la kaso boobu toll, muy ak dund yoo xam ne dund yu doy waar doy waar la. Ñu war ne tamit depuis 2012 ba 2022 faat nañ lu toll 35 000 personnes, ñii direct la, ñii indirect, ñii ci mbugal la, ñii ñàkk leen a jox ñu faju ak ñin ñu xiifal leen. Kon 10 at yooyu 35 000 muy 35 000 faat nañ leen, muy yoo xam ne doy waar doy waar la. Waaw, wax naa leen nag source bi fi mu jógee donte nag. Waaw, kaso bi nag ñaari tabax la, ñaari étage la. Étage benn bi ñu ko tuddee binaaw ahmar ak binaaw abyad. Binaaw ahmar nag mooy immeuble rouge bi, dañ ko jagleel ñi nga xam ñooy détenu politique yi, waaw, ak opposition bi. Binaaw abyad bi nag mooy immeuble blanc bi nag ñu ko jagleel prisonniers yi nga xam ni ay criminels lañ ak ay militaires, ñoo xam ay criminels lañ ci nekk ay militaires. Kon loolu lañ ko jagleel. Kon loolu lu ci ne amul solo. Kon daal foofu ngeen gis noonu moom doy na waar lool lool lool. Bu ngeen xoolee yi fii da ngeen ko xam. Waaw, ñoom nag nee nañ ba jamono ji libéré nañ ci ay détails ay détenus loo xam ne ñu ngi koy gam-gamle mu mat 100 000, mooy 100 000 ñoo xam ne bàyyi nañ leen. Waaw, te ñoom ñëpp mën nañ leen gis ci écran yi contrôle yi, ñoom ñëpp mën nañ leen gis. Kon loolu gis moom la ñu waxagoon, 100 000 yi daal bàyyi nañ leen. Kon daal doy na waar, yi fi daal moom métti na, Yàlla na Yàlla woyofal seeni xat-xat. Mooy Abu Muhammad al-Jolani, Abu Sar, ñoom de nee nañ moom yemuñ dama sax dong de. Waaw, lii nag booba fi jiitu ko ci lii yàgg na lool moom, waaye li nga xam ne mooy seen objectif, waaye lii moom yàgg na, waaye seen objectif moom di Damas dong yem fa. Seen objectif moom adduna bi fu bëree bëri ba ci xut xut ne na leen xaar ñi ñëw. Moo tax gars yi bind naan say la wa si Israël problème bi de billahi Israël bu yaakaar ne fii li muy def ni da ko génne aw ay bu rëy rëy mi ci kanamam de. Israël bon nañ wallahi, Yàlla xam Israël moom ñu leen gën a bon. Laa ilaha illa yàq yàq yow suñu defar ni méttee nga yàq noonu ay avion, yàq ay port, jaxase fii lépp ngir bëgg a dund. Loolu laa tax a dund. Laa hawla wala quwwata illa billah, Yàlla rek moom kàttan moom pexe saay saay boni. Waaw, Daara Al Himma Chine de moom bu ñuy def moom moo leen gën a kannasu moom. Foire Chine boobu Nga xam dafa ci aviation civile jaaxal na àddina bépp. Avion yi ni ñu koy defee ni loolu Chine def noonu daal. Foire boobu dañ fi gaaral ay jumtukaay, ay xeet avion yu bëree ba foire boobu daal mooy li jaaxal ñu bëree ba gis ngeen ko noonu. Yaakaar naa ne mo loolu xel sax nangu ko. Doy na waar Chine, waaye bu ñu nekkee fii dof dof moom dañuy kanam moom.